Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu gannaaw bi ñu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentem bu tedd bi, xayru xalqillah, seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal kilifay diine yépp, sunu boroom subhaanahu wa taala yàggal leen fi tamay leen wér. Di ñaanal sëriñ Muhammadu Muntaxa, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, ak mboolem kilifa yi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax. Di beral nuyoo ak ziyaar sëriñ Seexu naam sëriñ Abdul Ahad, yàlla na ko fi yàlla yàggale lool te defal ko wér bi barakati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal sëriñ Fallou Ndiaye, alxaaji Fallou Ndiaye ibnu sëriñ Mbàkke Ndiaye Ngeeraan, di ko ñaanal mook njabootam yépp, sëriñ Abdou Xaadir, sëriñ alxaaji Jili Ndiaye ak sëriñ Imam Ndiaye. Di ñaanal sëriñ Murtada ak sëriñ Amidun, ñoom ñëpp, soxna yi, soxna Faati Ndiaye, soxna Badiane Khady, ñu leen di ziyaare, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom. Di ñaanal mboolem auditeur ak auditrice yu rajo Baol Média FM, góor, jigéen, mag ak ndaw, waaye ci njiitul directeur général sëriñ Modou Diop Thiat, ñu ngi koy ziar, di ko ñaanal sunu boroom subhaanahu wa taala defal ko tawfiix, defal ko xadal xaaj, muy paju ko aajo, yàlla na ko yàlla defal fi saahirin wa baatin. Di ñaanal mboolem personnelu rajo bi, jox nuyoo bi ak ziar bi rek Baye Cheikh Gay Rijal bëgg fàllu, su ko defee mu séddaleel ñu ko mboolem waa kër gi. Beral ci nuyoo sëriñ Modou Bale Faye, sunu xarit, sunu soppe foofu ci ñetti poto, ak sëriñ Fallou Fall, sëriñ Fallou Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare, di leen ñaanal jàmm.
إلى الفهم من تصوره بالعقل قد جاوز العقل.
Ñu ngi nuyu auditeur ak auditrices yi, góor, jigéen, mag ak ndaw, fu ñu fi mën a nekk rek, Touba ak li ko wër, Sénégal ak li ko wër, Afrique, àdduna bi yëpp, fépp foo xam ne ñu ngi ñu topp ci sunuy plateforme wala ñu topp ñu ci déglu bi, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullah. Seen émission bi mooy émission xam-xam, jotaayu xam-xam, ñu koy amal 10 heures su tegalee tuuti rek, incha allahu tabaraka wa taala. Ngeen di ci ànd ak seen mbokk Baye Diagne Asrar. Alxames lay am bu jot ci waxtu 10 heures, incha allahu tabaraka wa jàpp 11 heures midi. Ñu leen koy defal, ànd ak yéen ci wàllu xam-xam. Képp koo xam ne rek bëgg na am lu mu diisoo ak ñun, soo ñu wooxee rek ñu diisoo ko, incha allahu tabaraka wa taala. Ñu xool boo ñu ci tanee dolli ñu, buñ la ci tanee itam dolli la. Lépp faram-fàcce ak leeralante rek, tubaarkàlla, moo tax ñu ubbi émission bi. Kon képp koo xam ne rek bëgg naa seetlu itam, bu ko neexee mën naa ko tax lu jaare ci émission bi, su ko defee ñu mën koo seetal. Waaye képp koo xam ne bëgg nañu weccante ci yenn xam-xam yi itam, mën na daal di dugg rek, su ko defee ñu jël ko ànd ak moom leeralante. Loolu dafay am alxames bu jot, incha allahu, 10 heures jàpp 11 heures jàpp midi. Seen mbokk Baye Diagne Asrar moo leen koy defal. Kon xam naa ne damay daal di ubbi lu ligne bi rek sunu technicien, su ko defee ñu mën a ànd ak sunuy auditeur. Aca, ku ci bëgg a leerlu rek mën nga jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Am na mbokk mu nekk ci ligne bi, ñu jël ko. 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Loo bëgg ñu laabirante ko, waxtaane ko ci xam-xam rek, ci passé wala yi dëgmal si, wala loo ñu bëgg a dolli, wala loo bëgg sax leerlu ku la ko leeralal, mën nga jaaree foofu ci 88 628 19 05. Émission bi loolu moo ko tax a jóg, leeralante ci wàllu xam-xam, waaye ci wàllu seet itam des na leen ci seetal seeni mbir. Ku bëgg a leerlu mën nga jaar ci 88 628 19 05, moo xam soxna si nga bëgg a leerlu, wala yoon wi nga bëgg a leerlu, wa ilaa sax nga bëgg a leerlu sa mbiri bopp, wala nga bëgg a leerlu say sarax, wala nga bëgg a leerlu sa couleur, lépp loo xam ne rek nit ki dana koy ittewoo pour mu mën a nekk xadal xaaj ci moom, bu wootee rek ñu seetal ko. Ñu jël mbokk auditeur bu njëkk bi, 88 628 19 05, 88 628 19 05.
Numéro rajo bi mooy 88 628 19 05, mbaa nga jaare 88 628 81 08, 88 628 81 08. Foofu jaar, foofu it boo fi jaaree ñu jël la. Boo jaaree 88 628 19 05, Baye Diagne Asrar dana la jël. Lu ngeen bëgg a mën a weccante ci xam-xam wala ngeen sottante ko ci xam-xam rek, incha allahu dana la jël tubaarkàlla. Bu fekkee da nga bëgg a seetlu itam ci wàllu soxna yi, dana la seetal ci wàllu soxna yi. Bu fekkee da nga bëgg a seetlu ci wàllu yoonu tukki, dana la leeralal ci yoonu tukki. Bu dee na itam ci sa mbiri bopp rek, dana la leeralal sa mbiri bopp ba mu leer nañ, incha allah. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Baye Diagne Asrar moom ngeen àndal ci émission jataayu xam-xam, ñu koy amal alxames bu jot ci waxtu wi, 10 heures jàpp 11 heures jàpp midi, incha allah. 88 628 19 05. Acca, soxna si dafay laajte, nee na moom dafa am problème ci wàllu néegu sëyam. Problème bi nag lenn rek moo ko mën a dindi: da ngay wut ganaar gu xong, ganaar gu xong ngay wut. Su ko defee da nga koy saraxe, doo ko rey nag, waaye da nga koy jënd nga sarax ko ay xale. Soo ko saraxee ay xale rek, nga def ko bisu ajjuma. Ajjuma dafa dëppoo ak sa bis, sa jafe-jafe yooyu dana deñ. Te nga bind, bu fekkee mën nga ko bind wala nga bindulu, dana am solo lool. Yàlla mën naa def lépp jafe-jafe nga di ko dund, sunu borom mën na koo dindi ci yow, incha allah. Wala ñu bindal la itam inal muslimina wal muslimaati wal muminin. Soxna si, bu fekkee bindal nañ la ko rek, da nga koy def saafara, nga fexe ba am yàpp, maanaam lax mu moom ngay fexe ba am lax mu daax ni nag moo ci gën. Boo mënee am lax mu daax ni, nga defar ko, incha allahu, nga jëfandiku ci, sa borom kër jëfandiku ci. Jafe-jafe bi nga am ci wàllu sëy lépp dana deñ, ba ci say xale sax mën nañ cee jëfandiku, incha allahu tabaraka wa taala. Képp ko am jafe-jafe itam, boo ñu wooyee rek ñu leeralal la jafe-jafe yi lan moo ko sabab wala jafe-jafe yi lan moo ko mën a dindi. Am na mbokk mu nekk ci ligne bi, ñu jël ko. Mbokk, asalaamualeykum. Asalaamualeykum. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Mbokk moomu jombul mu dellu siwaat. Kii itam dafay laaj, mu ne dafa am benn yoon bu mu jàpp, waaye yoon bi nag nee na biir réew mi rek la, waaye dafay def saa bu jàppee fomm, saa bu jàppee fomm, mu jàpp ne am na lu ci lalu, dara laluwu ci. Dafa fekk na booba yow sa jëm bopp yaa am cat bu nekk ci yow. Soo ko dindiwul, même yoon bi boo ko doxee itam doo am benn solo ci yow. Cat dafa bari ci yow, diggante wax ak bët, maanaam diggante làmmiñ ak bët dafa xaw a bari ci yow. Loolu moo la indil gàllankoor yoon woowu. Su ko defee nag, nii ngay def: da ngay togg laax, benn dabu laax rek nga saraxe ko. Jàppal bisu talaata, bisu talaata nga koy def nag. Kilifa gi, jërëjëf, yoon boobu dana am solo. Acca, soo bëggee jot Baye Diagne Asrar, bëgg koo seetlu wala nga bëgg koo laaj dara, mën nga jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Acca mbokk mi, su la Yàlla dimbalee itam, su la Yàlla dimbalee nga bëgg a tukki, nga bëgg a tukki, dana am solo lool. Da ngay wut petax, petax ngay wut, petax yi di naaw. Du doon xatide, mais petax lay doon, petax lay doon. Nga daal di bind lii. Soo bindee lii rek, da ngay daal di jël sa tur, jël sa turu yaay, nga adat ko ba xam ne mu toll, nga bind ko adat boobu. Wallahi, tukki kenn mënu la koo tee def. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Foofu ngay jaare rek ñu mën laa seetal say mbir ba mu leer naññ. Moo xam da ngay Leerlu sa mbiri bopp, wala mbirum soxna ngay leerlu, wala mbirum yoon ngay leerlu, maanaam wàllu tukki wala yu mel noonu. Boo ci jaaree rek, yéen a ngi ci seen yoor-yooru xam-xam, ngeen ànd ci ak seen mbokk Baye Diagne Asrar fii ci rajo Baol Média FM 88.5, table caabi xaal wi jëm Touba. Baye Lamine Guèye, maa ngi lay ñaanal jàmm ju bare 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 bare, di ko ñaanal mboolem auditeur ak auditrice yu rajo Baol Média FM. Tubaarkàlla. Su ko defee ñu jël sunu auditeur bu njëkk rek laabirante ak moom, Pape Touré, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax. Massamba Ndiaye kër Baye Puy ak soxnaam, ñu ngi leen di bàyyi xel, di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax, Yàlla defal leen jàmm. Bàcc Ndiaye foofu ci table Sëñ Fallou, di ko bàyyi xel, di ko ñaanal ak soxna yi tubaarkàlla, soxna Fatou Kiné Sène, ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, di la ñaanal Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala defal jàmm. Soxna Soda, maa ngi lay ziyaara, di la ñaanal ak sa doom soxna Mbenn Lo. 88 628 19 05. Émission seet la ak xam-xam, jotaayu seet la ak jotaayu xam-xam. Ku bëgg ñu seetal la, boo jaaree ci 88 628 19 05, dana la seetal say mbir ba mu leer naññ. Boo bëggee itam ñu seetal la wàllu sëy, sa digganteeg sa soxna wala sa digganteeg soxna si ngay bëgg a labat, des na la ko seetalal ba mu leer naññ, incha allahu tabaaraka wa taala. Wax la chiffre bi ci des, wax la sarax yi nga war a génne, wax la itam nag tabia yi, ban tabia la nga nekk, sa soxna itam ban tabia la nekk. Su ko defee jafe-jafe yi mën a dañ. Bu fekkee da ngeen doon yéesaloo ci xel wala ngeen di yéesaloo ci xol, lépp sunu borom dana ko saafara. Ndax boo defee sarax yi rek, def cuuraay yi nga xam ne danay méngoo ak seen diggante, Yàlla mën naa def ak juboo am, Yàlla mën naa def ak diggoo am. Yow soxna si itam, bu fekkee yaa ngi am problème ak sa borom kër, buñ la seetalee rek, moo xam ci suuf la, moo xam ci kaw la, lu la si soob rek, incha allah boo duggee des na la ko seetalal. 88 ngay def 628 19 05. Saa boo ko fëggee rek ñu jël la, mënoo jaare feneen fu dul foofu, wala nga jaar ci 88 628 81 08. Boobu it boo ci jaaree numéro boo xam ne mën nañ la caa jël, 88 628 19 05, 88 628 19 05.
واغفر لنا واغفر لوالدينا بجاه الشيخ أحمد التيجاني. والمسلمات كل.
Acca, kii itam dafay laaj, mu ne moom dafa am ab soxna bu muy bëgganteel, waaye moom daal nee na xelam day dem ba ci yàgg mu génn ci, day dem ba ci yàgg daal xelam du nekk lu dul ci bàyyi. Loolu boo ko gisee ñàkk a déggoo la, ñàkk a déggoo la ci wàllu rawxaan, ndax dafa nekk sawara ak ndox. Nii nga ma joxe sa tur bi, sawara ak ndox la. Kooku sëy moom bu amee itam du doon ngëneel, bàyyi ko moo gën. Te chiffre bi ci des itam chiffre 4 la. Chiffre 4 dafa am ay jafe-jafe yu ci laxasu. Maanaam bu sëy boobu amee itam dana am jafe-jafe yoo xam ne moom lay doore, waaye jafe-jafe yooyu itam pour saafara ko du yomb. Aca, kuy leerlu rek da ngay def 88 628 19 05, 88 628 19 05. Am na ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko. Su fekkee am na kenn ku nekk ci ligne bi rek ñu jël ko. Mbokk mi, boo amee lii tam boo ko dee def dana am solo lool, dana am solo lool ci yow ci wàllu ubbikaay. Da ngay wut pepp. Pepp boo ko amee da nga koy gajafal, gajafal, maanaam da nga koy def espèce sebet, sebet ko ba mu sebetoo. Waaw, nga jël ci ndox mi nga sebete, nga def ci daa ji ngay binde, nga boole walla ci daa ji ngay binde. Pepp mi nga sebete nag da nga koy ji, da nga koy ji ci barab ba mu sax. Bu saxee saxin wu tuuti wow, wu tuuti wow, xob yu ndaw yooyu nga xam ne moom lay sax, moom ngay jël nga bay ko ba mu bayoo, nga daal di koy dem weer ko ba mu wow, nga dëbb ko, nga wal ko sunguf. Lu leer laa lay wax, nga fexe ba am cuuraayul munaas, cuuraayul munaas ngay fexe ba am, nga boole waale ko si, nga dëbbaale ko cuuraay boobu. Waaw, lu am solo la. Daa ji nga defoon nag, da ngay bind adadu turu xamxu ngay def, xamxu, turu xam-xam mooy pepp ci arab.
Moom ngay adat, nga jël daaji nga defoon, nga bind ci zuyina li naas ngay bind de, du zuyina lesina kafaru, zuyina li naas ngay bind. Xubbu sahawaati min annisaai wal banina wal xanaatiri al muxantara, moom ngay bind ba mu jeex. Adadu sa tur ngay def, sa tur rek doy na, adadu sa tur rek doy na, sant bi sax jëru cee boole. Su ko defee nga jël ko, nga jël saafara soosu bi nga bindee daaji ba noppi, nga mooñaale ko ak sunguf bële nga defaroon ci wàllu dugub bi. Loolu mbokk yi, ku ko def da nga am bu soobee sunu borom ci sa dund. Da nga koy faral di jëfandikoo nag, diwoo wala nga di ko sangoo wala nga di ko raayoo. Boo ko defee kenn mënula tee am ci sa dund ku dul borom bi subhaanahu wa taala. Da nga am xaalis bu dul jeex, da nga am matériel bu dul jeex, waaye da nga am doomu aadama itam, bayre la itam, dëppoo na ak bayre itam. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lu am solo ngi noonu. Boo bindee aaya bi itam, yaa ayyuha alladina amanu isaa tadaayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubuuhu. Boo ko bindee ba aaya bi jeex, jeexitalu suratu Baxara wala jeexitalu tubaarkàlla isaa tadaayantum, mi ngi ci saar yu kawe yooyu, yu mag yooyu. Léegi soo ko bindee ba saar bi jeex, jeexitalu saar bi, nga daal di jël jigéenu gëléem ca karaw ga, ca kaw jigéenu gëléem ca ngay wut. Lu leer laa lay wax nag, dana maye daraja, dana maye xaalis, dana maye barke. Ku bëgg daraja wala nga bëgg xaalis wala nga bëgg barke wala ngay xëccoo dara ca dëkk ba nga nekk wala ngay xëccoo dara ca réew ma nga nekk, loolu lu am solo la. Da ngay fexe ba adat sa tur ak sa turu yaay, moom ngay fexe ba adat. Waaw, nga bind yaa jaamiu naas, yaa jaamiu naas moom ngay bind, yaa jaamiu naas, yaagu yaaw ni daal la, jaamiu naas rek ngay bind, jaamiu naas moom ngay bind. Li ma lay wax, lépp looy xëccoo ca dëkk ba wala ndomba goo bëgg am ca dëkk ba wala xejj goo bëgg a xejj ca dëkk ba, fuñ la tuddati, fuñ tuddati kenn ca nitu dëkk ba, zoamaawu Madina ba, des na la ca tuddaale. Loolu boo ko defee, incha allahu tabaaraka wa taala, fu ñu tuddati zoamaawul Madina da nga ci bokk, incha allah. 88 ngay def 628 19 05, daal di may jot ñu laabirante. 88 628 19 05, suñu auditeur bu njëkk. Acca tubaarkàlla, boo umoo ba mënoo am dara ci wàllu ba tey jataayu xam-xam, boo umoo ba mënoo am dara, da ngay bind sóoratu tiini kese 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 ngay bind. Xam nga boo demee ci wa haadal baladil amini, boo ci àggee, réew ma nga nekk wala dëkk ba nga nekk, dëkk ba nga nekk wala ca réew ma nga nekk, bu la neexee jël turu réew ma, bu la neexee jël turu dëkk ba nga nekk, nga bind ko wa haazal baladil amin, wa haazal baladil amin, nga bind ko adadu sa tur, adadu sa tur nga koy bind. Boo noppee nga jël loolu nga bind noonu, àggale saar bi, nga jël loolu nga bind noonu. Su fekkee da ngaa bëgg a am ubbeekaay ca dëkk ba, wala nga am wërsëg ca dëkk ba, wala nga am tur ca dëkk ba, wala nga am daraja ca dëkk ba nga nekk, wala ca réew ma nga nekk, sa tur yëkkati ko ba àgg fu sa jëmm àggut.
جزيرة حلق وإنما جزيرة حلق وإنما لهن غدا من صالح هذه
على خير كثيرة.
Ñu jël auditeur bu njëkk, su fekkee rek am na ku nekk ci ligne bi, mën nañ koo jël daal di ànd ak moom ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Seen émission Jataayu Xam-xam day am alxames bu jot ci yoor-yoor, 10 heures jàpp 11 heures jàpp midi. Ki leen koy amal mooy seen mbokk Baye Diagne Asrar fii ci rajo Baol Média FM 88.5, table caabi xaal wi jëm Touba. Auditeur bu njëkk a nuyoo rek ñu jël ko laabirante ak moom ci kaw wala ci suuf, incha Allah. Numéro bi mooy 88 628 19 05, 88 628 19 05, muy seen émission bu bees teq tego ci taabal ji, incha Allah. Képp koo xam ne rek bëgg na ñu laabirante, àndante, boo wootee foofu rek dees na laabirante ak yow, àndante ak yow, incha Allah, leeralal li nga bëgg a leerlu ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Maa ngi ziare suñu auditeurs yëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, fu ñu fi mën a nekk. Émission bi noonu lay demee, alxames lay doon, 10 heures jàpp 11 heures jàpp midi. Samedi dana am 7h30 jàpp 9h30, dimanche dana am 7h30 jàpp 9h30. Loolu mooy émission yi nga xam ne dañ koy faral di doxal ci rajo Baol Média FM. Képp ku bëgg a leerlu rek mën nga jaare foofu ñu leeralal la, incha Allah. 28 19 05, 88 628 19 05, Baol Média FM 88.5, table caabi xal wi jëm Touba. Maa ngi siyaare Baye Ahmadou Cissé. Baye Ahmadou Cissé, maa ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm. Yàlla na Yàlla defal la ko, defal ko sa njaboot bi barakati Xaadim Rasul. Émission bi dafa am ak coppaliku, 10 heures lay am ci alxames ji jàpp 11 heures jàpp midi, incha Allah. 10 heures jàpp 11 heures jàpp midi ci lay am ci alxames ji, tubaarkàlla. Suñ demee ba samedi nag, même heure lay am moom, 7h30 jàpp 9h30. Bu dee dimanche it 7h30 jàpp 9h30. Mais alxames bi noonu la émission bi tëdd fi ñu toll, 10 heures lay am jàpp 11 heures jàpp midi. Baye Diagne Asrar moo nekk ak yéen ci àddukaay bi. Ku bëgg a leerlu rek mën na jaar foofu, comme niñ ko daan leeralal rek ñu leeralal la ko, incha Allah. Ñu ngi nuyu waa marché Ocass, di nuyu safoor si, safoor yi, taximaan yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare bu baax. Waaye di nuyu itam nag mécaniciens yi ak képp koo xam ne tout le corps boo xam ne yaa ngi yëngatu rek ci sa métier te sunu borom di la ca may teraanga. Maa ngi lay ñaanal sa teraanga yàlla na yokk bi barakati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo dee yëngu ci mbir nag te doxut, da ngay xool lu ko teree dox. Bu fekkee ci yow la, nga jéem a changé sa bopp bu baax a baax ci ay cangat ak ay ñaan ak ay muslaay. Bu fekkee ci place ba la itam, nga jéem a doxal place ba, ut ca ay bayre, ut ca itam ay ubbikaay yoo xam ne dafay soxal yenn place yi, ndax am na ci xeeti place yoo xam ne Pour mu dox faw borom yëngutu, faw borom def ca dara. Boo amee place bu doxut fa, jàppal ne da nga caa war a def lu koy doxal. Bu sa jëmm doxut itam, jàppal ne da nga ko war a raxas, da nga ko war a setal, da nga ko war a am ubbikaay. Lépp rek nga sukkandiku ci sunna, sukkandiku ci alquranul karim, ndax kat asmau zuwar, zuwarul alquran yi mën na lu nekk, bayu dara. Saar bi ñuy wax alam nasara, bu fekkee da nga bëgg a ubbeeku dong, doy na sëkk ci alxuraan pour sunu borom subhaanahu wa taala mën cee leeral say mbir, pour sunu borom subhaanahu wa taala mën la cee ubbi, pour sunu borom subhaanahu wa taala mën la cee may daraja, mën la àggale foo bëgg a àgg ci àdduna, waaye ëllëg alaxira itam foo ci bëgg a àgg. Man jaamu yàlla gu ànd ak àdduna la ak alaxira, muy sóoratu sarxi. Kooku moom ñëpp dëppoo nañ ci ne jàng ko ak ubbeeku la, waaye bind ko itam am noo koy jëfandikoo, kooku itam ak ubbeeku la, muy sóoratu sarxi. Sóoratu xadri moom it, inna anzalna fi laylatil xadri, bépp aaya, bépp aajo boo xam ne dafa jafe, dafa dëgër, moo ci gën a gaaw. Ku am aajo bu dëgër ak lu mu dëgër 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 dëgër, buñ ci jokkoo rek danaa la ci jox ab tegtal boo xam ne soo ko defee sa aajo boobu dana faju. Ak aajo boo mën a am ci kaw àdduna nag te di ko topp ay at wala nga di ko topp ay weer te saafara wut, sóoratu xadri mën na koo dindi ci sensé, mën na koo dindi sa jafe-jafe boobu. Bu dee looy xëcc la, sóoratu xadri mën na koo xëcc ba teg ko ci say loxo. Ku ci bëgg a am ak leeral rek, buñ ci jokkoo des na la leeralal tariixa bi ngay jaar ba mën a jariñu ci sóoratu xadri, incha allahu tabaraka wa taala. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Sóoratu xadri lu mënul rek amul, daf an wa jalban, ñaar yëpp daf koy utiliser woo, waaye nag dafa metti noo koy jëfandikoo. Bu fekkee yaa ngi koy jëfandikoo te nekkuloo jullit ak xan rek, mën ngaa dem ba découragé, ndax adat bi xaw naa bari, waaye ni ngay jëfandikoo itam ci sa wàllu toogaay ak ci sa wàllu wéetaay itam xaw naa metti. Waaye nag lépp loo gis rek mu am ak metti metti wala mu am jafe-jafe, jàppal ne innamal usri yusran la ñu alxuraan wax. Lu jafe-jafe rek am na yombal, waaye lépp loo xam ne yomb na itam mën ngay séentu ak jafe. Tubaarkàlla, nit ki daal mënta bàyyi boppam, waaye dafay seet def effort bu baax a baax a baax a baax. Faw da nga dajeek buntu ba lay ubbi bu fekkee da nga am jafe-jafe ci wàllu ubbikaay. Waaye nag boo toogee rek ne ba xat balaxal zeylu madda, kooku dañ koy tere. Balaxal zeylu madda, kooku ab jullit du ko wax. Ab jullit toujours dafay def effort di sàkku, di sàkku. Tubaarkàlla. Ma fàttaliwaat émission, ma fàttaliwaat numéro bi: 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Maa ngi ziare sama waa kër Serigne Mbaye Ngom, maa ngi koy ziare bu baax, Serigne Moussa Faye, Serigne Modou Faye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare, sëñ Dame Faye, kilifa yenn ci kër ga yëpp, bàyyiwuñ ci kenn. Tubaarkàlla, Serigne Abdou Ngom, Abdoulaye Ngom, maa ngi lay ziare ak Mouhamadou Faye, mboolem waa kër ga yëpp, bàyyiwuñ ca kenn. Baye Maysa, ñu ngi siyaare ñëpp di leen ñaanal jàmm ju bare bare bare. Ca tubaarkàlla, tubaarkàlla, ci 88 628 19 05 fa ngay jaar, 88 628 19 05. Auditeur bu njëkk njëkk ñu siyaare ko, incha allahu, daal di koy ànd ak moom. Auditeur bu njëkk bu bëgg a ànd ak ñun ci émission bi rek, ci suuf ci kaw émission bi, xam naa ne day émission bu bees teq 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 tegu ci kaw taabal ji, waaye nag ñu fas yéene di ci ànd ak yéen alxames bu jot ci waxtu wi, 10 heures jàpp 11 heures jàpp minuit. 88 ngay jokkoo ak ñun, 628 19 05, 88 628 19 05. Ñu seetal la bu dee ci wàllu soxna, ñu seetal la bu dee sa mbiri bopp, ñu seetal la bu dee mbiru yoon itam, ñu seetal la ko ba mu leer nañ. Baye Diagne Asrar mi ngi taxilu foofu ci 88 628 19 05. Boo jaaree foofu itam mën nga jaar beneen bi, 88 628 81 08. Foofu it mën nga faa jaar, 88 628 81 08, 88 628 81 08. Bu la neexee jaar foofu, bu la neexee jaar ci 19 05 bi, 88 628 19 05.
يسر لنا أمورنا واغفر لنا واغفر لوالدينا بجاه شيخ أحمد التجاني.
Bu dee dañ laa liggéey, dañ laa liggéey ba mënatuloo dara, wala dañ laa liggéey nga am ay jafe-jafe, tubaarkàlla, suratu masadin, suratu masadin muy tabbat yadaa, Abi Lahabin aw saar la boo xam ne bu am solo la, da nga koy bind juróom-ñaari yoon. Waaye bu boobaa itam da ngay wut xobi pafton, nga xool saada du tur, saada du tur boobu nga bindaale ko moom itam. Lu am solo la ci képp koo xam ne da nga am gàllankoor ci sa wàllu wërsëg wala sa wàllu wér-gu-yaram, incha Allah.
يسر لنا دنيانا يا ربنا، يسر لنا الحساب بجاه شيخ أحمد التجاني.
يا ربنا يسر لنا أمورنا واغفر لنا.
Aca tubaarkàlla, 88 628 19 05, mbokk yi. Loolu lu am solo la ci képp koo xam ne rek dañ koo liggéey wala seytaane da koo jàpp wala rab da koo jàpp. Nit ki buñ ko liggéeyee wala seytaane jàpp ko wala rab jàpp ko, ñett yooyu bu mu ci def rek baax na.
يا ربنا يسر لنا أمورنا بجاه الشيخ أحمد التيجاني. واغفر لنا واغفر لوالدينا بجاه الشيخ أحمد التيجاني. والمسلمات كلهم يا ربنا.
Din am na solo lool ci képp koo xam ne rek bëgg ngaa dindi ay jafe-jafe ci sa bopp. Juróom-ñaari yoon nga koy bind. Da ngay wut nag xobi pafton, bu ko defee juróom-ñaari xobi pafton, xob bu ci nekk nga bind ca mazadin. Waaye bu boobaa itam du am basmala, bi xayri basmala lay doon, du am basmala, du am salaatu ala nabi, du ko am. Ñaar yooyu yëpp du ko am, du am basmala, du am salaatu ala nabi. Ak lu liggéey ba rëy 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 rëy, liggéey ba dana deñ incha Allah. Ak kum mën a doon nag, muy kilifa àdduna, muy kilifa diine, muy taalibe, muy jigéen, muy góor, muy mag, muy ndaw, bépp ku ko utilisé wu boole ko sunguf yi, incha Allahu tabaraka wa taala dana dañ li sa liggéey dana dañ. Bu dee cat la itam, cat la dana dañ.
Aqi am di Mustafa mi Yàlla jébbal xarnu bi, ak aqi mboolem ay rakam, ak aqi seen baayi ñu am, ak aqi Seexi Bambaam, sëriñ bi jeesul xarnu bi.
Waa kay, 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Mbokk yi, mi ngi noonu, boo fi jaaree rek dana la leeralal. Gis nga soratu Yaasin, soratu Yaasin, boo demee ba ci biir am na fu ñuy wax salaamun xawlan min rabbin rahimin, salaamun xawlan min rabbin rahimin. Kooku itam boo ko adatee adadu kaafi, adadu kaafi dana baax lool. Kaafi 80 90 dafay nekk 111. Adadu kaafi dafay nekk 111. Kaafi dafay nekk 111. Faa gi 80 lay jàpp, keef jàpp 20, muy 100. Yaa gi xëcc fii gi ak alif gi dafay nekk 11, mu taxaw 111. Soo ko bindee adat boobu muy salaamun xawlan min rabbin rahimin, nga xool ki ngay ñaanal ay atam, at yi mu am, nga xam ko. Way laa moom mu waxal la at yi mu am. Bu dee 70 at la baax na, bu dee 50 at ak nangam baax na, bu amee 30 at baax na, bu amee 20 at baax na. Nga jël adat boobu nga def ko xobi pafton, xobi pafton, adadu atam yooyu moom ngay def xobi pafton. Lu leer laa lay wax nag, képp koo xam ne yaa ngi koy ñaanal ci wërsëg, wala nga di ko ñaanal mu bëgg a tukki, wala nga di ko ñaanal ci cat, wala nga di ko ñaanal ci wàllu feebar bu mën a amee ci këru àdduna, bindal ko salaamun xawlan min rabbin rahimin, adadu kaafi. Yaa kaafi mooy aji fekk, bu yàggee du ñëw nag, yaa unidaa la. Yaa unidaa da nga koy ràññee toujours, dafay am ci ismulaayil azam yi nga xam ne nit ki daf li dafay wéet di ko zikkar. Yow diw, tey bu nit daje woon ak yow ne la yow Muhammad, wala mu ne la yow Ibrahim, yow Zeynabu, Waaw kay, yu mel noonu lay doon. Yow mooy yaa yaaw ni daal lay doon. Léegi nag su boobaa doo ko indiwaale, da ngay indi rek kaafi. Kaafi bi mooy jàpp 111, 111 lay daal di jàpp. Su ko defee nga xool sa adadu at, 50 at nga am, 35 at nga am, 25 at nga am, nga boole kook salaamun xawlan min rabbin rahimin. Wallahi alazim, nit koo xam ne am nga gàllankoor, am nga jafe-jafe, am nga jafe-jafe ak nit, wala am nga gàllankoor ci sa bopp wala si barabu liggéeyukaay, bëggatoo faa dem. Soo fa demee da ngay tayel, soo fa demee.
Amal tey ñeppayam kenn amatul sëriñ bi geesul xarnu bi. Ñu seeni sag saggi kuna, ñii seeni gaay daggi kuna, ñii seeni gëm rekki kuna, ngir ñàkk gi ci xarnu bi at moona ndax mu tànn daaw mu gën a far dellu gannaaw. Barabi ay Cheikh dinaaw ay Mbakke geesul xarnu bi. Wuy noo wuy noo ka torax yalwaan amoo ku la sarax. Garab bu daanoo xob yalax bambaay ndanjaama xarnu bi. Garab gu mag bu nee jirim garabi ndaw yi di jirim meññan ma say mbir ma alem lii rekk a dal waa xarnu bi. Allahu akbaru shamaan tamana moo mën a shabaan xéewali def da awala ngaan ci dabi mboolem xarnu bi. Libeeg si keeki sax faraan landaa di woo muy wala ngaan nuy xelli koppe di naan wa tey korne xarnu bi. Astaxfirullah Ali asim tuum nan landaa di fi koom te muy lu neexuloon borom jurbe la wuutee xarnu bi. Xéewal gi def daawal wali bawan ci nun di kel-keli moo tax ma jóg di pel.
Acca, bu fekkee da nga bëgg a nopp jigéen wala nga bëgg a nopp góor pour mu bëgg la, lu mel ni sa doom, sa doom pour mu bëgg la, nga nopp sa doom pour mu bëgg la, wala nga nopp sa soxna pour mu bëgg la, da ngay bind kayfa sajja makun. Kooku dafa am ay doom. Kayfa sajja makun dafa am ay doom. Mi ngi nekk kaslawun. Doom yi laa lay wax, doom yi: kaslawun, yaalazun, fakalamun, chakalun, jamoom, maglan, kalaw. Loolu mooy kayfa sajja makun. Waaw, kaslawun, yaalazun, fakalamu, chakalu, jamoom, maglanu, kalaw. Loolu mooy doomi kayfa sajja makun. Léegi nag su fekkee da nga cee bëgg a noob, da ngay indi tur yi yëpp moom ngay indi, dellu bindaat kayfa sa jamakun, nga ijji, nga ubbi meem yi, nga dugal ci turu ki ngay noob, ki nga bëgg a noob.
Ñu daw baraw beeni fii ma tee nga naatal xarnu bi. Yaa yaakaar abada ngir yaanu tàggaleeg bi daa tuum nanu mboole.
Gis nga doom yooyu dafa am bis. Liggéey bu metti la nag, bu compliqué, waaye ki nga ci bëgg a noob da ngay xool bis bi mu ci moome ci doom yooyu. Doom bu ne da nga am bis boo juddu, doom bu ne am nga bis boo juddu. Nit ki ngay defal ci doom yooyu itam am na bis bu mu méngool, bu biddiwoo méngool. Comme par exemple kayfa sa jamakun kasalam yàlla fa kalam sakal jamakun kalaw. Boo xoolee kayfa keef gi njëkk muy kaslawun, kooku dimanche mooy bisam, dimanche ci la juddu, dimanche mooy bisam. Dama lay jox misaal noonu rek, dama lay jox misaal noonu rek. Jamum kooku alxames mooy bisam. Ñu jël mbokk moom. Asalaamualeykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay delloo nuyu.
Alhamdulilah.
Baye Diagne, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi si jàmm ba.
Biddiwu faama laa bëgg xool.
Nga bëgg na?
Biddiwu faama, faama.
Biddiwu?
Faama.
Xaar ma.
Faama, waaw.
Faama, faama.
Waaw.
Ah, faama mi ngi taxaw ci biddiw bu ñuy wax mustara. Baax na loolu de, biddiwu leer la. Sa bis tombeek alxames. Su fekkee mën nga ci di génne sarax lu ñu togg, boo mënee am mburu nii di ko sarax gone yi, wala ngay am laax benn dab wala ñett. Faama nekk na nit koo xam ne itam su amul sens wàllu rab mën na koy yàqal. Benn mën na koy merloo wala mu di ko tayelloo.
Waaye ku am taxawaay bu baax la nag moom ci wàllu njaboot. Ku am taxawaay la itam ci wàllu néegu sëy. Mais nag booy xool ay mbiram, nanguwut yàkkamte, teey la laaj. Bu teeyee lu mu bëgg dana ko am, waaye bu yàkkamtee dafay yàqule lu bari. Yàlla mën naa dogal itam ci moom mu am aw yoonu tukki. Buñ ko waxee nag ci biir réew mi lay doon, waaye day dem faj aajoom dellusiwaat. Mais ndam la ci am, incha Allah, ndam la ci am. Day am ñu koy seq nag ci wàllu noon. Mën nañ koy yàqal saa su ne, bu leen déggalee mën nañoo dem ba gàllankoor ko. Waaw kay, soxna Fama, defal sarax boobu dimanche, dégg nga?
Baax na, jërëjëf.
Alxames, alxames, jërëjëf, jërëjëf. Acca, soxna Fama mi ngi noonu, def leen ni soxna Fama, tubaarkàlla. Yàlla mën naa def mbokk yi, tegtal boobu ñu doon joxe léegi, kay fa sajjamakun boobu dafa am solo. Soxna Fama, ñu ngi lay sant bu baax, di la jaajëfal, di la gërëm, tubaarkàlla. Kay fa sajjamakun doom la, ay doom la, dafay dëppoo ak bis yi nag. Xam nga yaa ngi am dimanche, dimanche tey jataayu xam-xam la rek. Jël leen big yi, jël leen big yi bu soobee sunu borom ak foo yi. Dañu jox xam-xam bu weex tal tal tal. Gis nga saa boo gisee ne kaslawun dana tombe ak biddiw bi ñuy wax samsu, samsu moom lay tombeet kaslawun. Bis bi muy aye mooy nekk bisu kaslawun. Biddiw bi ñuy wax xamar, yaala sun lay tombeet, yaala sun lay tombeet. Gis nga foofu liggéey bu am solo mën na faa lalu ci xeetu mbëggeel. Wax naa léegi ne la kayfa sa jamakun, soo bindee tënk bi noonu ba noppi da nga koy détaillé, da nga indi doom ji. Waaye su boobaa itam da ngay xool turu ku góor ki ki bëgg ku jigéen ki, wala turu ku jigéen ki bëgg ku góor ki, nga def ko adat. Adat lañ koy dugalee, duñ ko dugalee noonu jëmmi ismul muwajja bi, duñ ko jubale, duñ ko dugale noonu. Ismul muwajja duñ ko dugale noonu, mais da ngay adat. Tey ci misaal Abdullahi, wala nga jël Muhammadu, nga jël ko mook Fatimatu, nga adat leen seeni adat ba noppi. Am na ñu koy def nag taksiir, waaye bii jaru taksiir, jaru taksiir. Kasru bii jarul kasru, mën nga koo jël rek. Xam naa kasru bi moom danaa ci gën a ñëwaat, ma nga ca rakki hakim ak rafdu wadut. Foofu moom day am kasru, rakki hakim ak rafdu wadut. Kooku liggéey bu doy waar, bu doy waar la, mu jarab saxiix la, saxiix miraaran miraaran. Ñun sax def nañ ko ay yoon yoon yoon, waaye lu am la. Dafa metti nag liggéey bi, du caage nag ku jóg rek nga mën ko koo defal wala nga mën ko koo digtal ba mu xam ko, ndax loo xam ne kasru dugg na ca rek, bu boobaa xam-xam lay laaj. Il faut da ngay jàng mathématique, maanaam da ngay jàng xam-xamu isaab ci ñi nga xam ne dañ koy déglu bu baax a baax. Isaab ana fooy àgg, da ngay jàngale kësru, da nga koy jàngale lu mel ni ngay jàng isaabu saalis, wala nga jàng rabi, wala nga jëm ci xaamis. Su boobaa dana la ko jàngalaale. Léegi nag ki nga xam ne yow defoo ëwal sax, ëwal isaab, isaabu ëwal sax, léegi ñëw ci yow nag ne la dafa bëgg a jàng rafdu hakim wala rafdu wadut, su boobaa du sotti. Moo tax asraar bari na koo xam ne toujours dafay wax ne da koy jàngale, waaye ab coono day mujj fekk ko ca, ndax nit ki mënta xëy xëy rek ne damay jàng asraar te jaarut fu bari, mënta nekk. Loolu moom mënta nekk, ndax faw da nga jàng isaab. Isaab mooy kalkin, kalkin moom faw da nga ko def ci sa bopp bi. Léegi nag nooy mën a ñàkk jàngi kalkin, xëy xëy dem ci sëriñu asraar ne ko jàngal ma asraar? Léegi nag moom day dooree jàngale kalkin, il faut bu fekkee mënoo ko, loolu lay njëkkee ak yow. Su ko defee da ngay daal di tayel, da ngay jàpp ne man asraar laa jàng si woon, kii di ma jàngal kalkin, kon man damay seeti feneen wala damay bàyyi, ndax lii mu may woon, li mu may woon xamuma ko. Fekk na yow yaa bocc ci yoon woowu bu njëkk. Asraar dëgg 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 dëgg, ki koy man dafay jàng, ki koy man dafay jàng. Xaw ma nag nga am beneen may sunu borom, Yàlla moom mooy seet nit ñi ak kenn ku nekk la ko neex mu may la ko. Waaye bu dee asraar dëgg dëgg ci tarixa bi, nga xam ne tey da nga bëgg a jaar rek ci jaaru sàkkukaayu xam-xam, da ngay jàng. Boo jàngee ba noppi, da nga jàng alquranul karim, da nga jàng fiq, da nga jàng mboolem luy sunna da nga ko jàng, mboolem luy calcul itam da nga koy man, même naxwu sax da nga ci am ak ràññee, ndax kutub yi nga xam ne dañ koy jàngalee ci ëpp yenn yi ci kàllaama arab lañ koy bind. Am na nag ñu baax ñu koy bind ci olof, Waaye bu boobaa itam jàppal ne tënku nga ba léegi. Bu fekkee ci njàngum olof rek ci nga yem, mënoo jàll ca téere arab ya, jàppal ne tënku nga ci asraar ba léegi. La nga ca war a mën a isaab, la nga ca war a mën a calcul, la nga war a mën a dugal, la nga war a mën a génne, duutoo ko mënati. Da nga naan defal mar wala ngay defal sa bopp ci ay làmbutu, te loolu wóorut ba tey. 88 628 19 05, ñu jël beneen mbokku auditeur.
Bi junguloo wala la Bamba noon ñi daa ale nu taale gaay xarnu bi sorob de góom leen naat ca doqi góor ña ñii sa naan ñépp ne nuut tàllali baat kenn yëngawul ci xarnu bi mu jàllu toog te gàngu naay buur Yàlla rang koy mi daay diiwaan ba jox ko seeni gaay keroog la atte xarnu bi laa Bamba dim kelang moo jàpp seytaane weleng ba tar korendi ca Gabon ñibbi soo ko xarnu bi xataltu fil baaru leen kap.
Baye Ahmadou Cissé, maa ngi lay ziar di la ñaanal jàmm ju bare bare bare, yal na Yàlla defal la ko. Gis nga asraar buñ ci doon waxtaan ba suba du jeex. Ama naa genn góor, yal na Yàlla yokk ay leeram te tas lu ci barkeem. Sama góor la woon, sama kilifa la woon itam. Dafa am benn bis mu jekk ba ci yàgg mu ne indil ma samay téere asraar, fooy yi nga xam ne daf ci daan karmat lu bari, indil ko ko. Mu ne yëpp dama leen di gas suul, yi ma ci mën a gas suul barab bu laab dama koy def. Mu ne ko ndax lan? Mu ne am na ci yoo xam ne kenn du ko jéemantu, sinon da ngay lor ki nga koy defal. Jaawale xaatim musiba la, jaawale xaatim musiba la, day tëj doomu aadama. Gis nga da nga jël ab xaatim bind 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 ba mu noppi te mënoo misaan bi, misaan am na, dafa am misaan, xaatim boo gis am na misaan. Mais sama classe gi ci sama bopp laay doore, dañuy def kamatara. Kamatara lu ñu war a moytu la ci wàllu asraar, kamatara. Ndax boo gisee am na ci ñoo xam ne sax sawaruñ di joxe xaatim, te dafa am ay turux yu nekk ci biir asraar, ay turux. Am na nit ki mën naa bind aaya boole sunguf boole reen boole, mën na bind aaya faqat. Nit ki mën na utiliser woo aaya ak xaatim. Te booy xool borom xam-xam yu mag yëpp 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 dañuy wax ne xaatim bokk na ci li gën a gaaw ci wàllu ñaan, ci wàllu asraar. Waaye day fekk ne booba da ngay comprendre bu baax xaatim yow mi koy utiliser woo, nga xool misaan bi ba xam boo jëlee ca kaw wàcc suuf, jëlee ci wet gi jëm ci nii, jëlee nii jëm nii, lan mooy des ak méngoo dana am wala du am, ndax luy gaañe mi ngi ci xaatim wala lu gaañe wut nekkul ci xaatim bi. Ndax soo ko joxee nit ki mu sangoo ko noona mubaadiratan, mën nga ko yóbbul lor, mën nga ko yóbbul tëjute, mën nga ko yóbbul ngaañ boo xam ne def nga ko ko te yëgoo ko ba àddina tukki, ba àddina tukki. Pour nga buddee ko fa mu nekk ci jafe-jafe day jafe lool. Ndax lan? Da ngaa jaawale ay mbiram, moo tax da nga koo jaawale. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mbokk yi, ñu daal di jëlaat beneen auditeur, 88 628 19 05.
Xarnu bi bilaay amat la nga doono sedd tegi cër bu duun wàccal damu lagul teteen dewum nga lambi xarnu bi. Bilaay amat la nga doono sedd tegi cër bu duun wàccal damu lagul teteen dewum nga lambi xarnu bi. Maaram saabatu rasool ak bay daa tagg rasool mel nga ne bay nga seeni.
Acca tubaarkal, gis naa koo xam ne dañ ko mës a indi ci genn kilifa, moom nag xel mi dafa jaxasoo, ñu doon ko faj di ko ñaanal. Waaye la ña ko indi wax mooy am na fu ñu ko yóbbu woon bi ko affaire bi door di daane, waaye daf fekkoon booba mu am gàllankoor, maanaam pour mën a xippi wala mu mën a xàmmee wala mu mën a ràññee. Biñ ko yóbbu, bañ ko fay jële, bañ ko yóbbu la tane woon ci bañ ko fay jële. Bu mu dellusiwaatee, kilifa da ko wax ne ko kii dañu ko sange xaatim boo xam ne dafa am njuumte ci wàllu wàcce bi, da ci am njuumte. Loolu la ko kilifa gi wax, mu ne xaatim bi ñu ko sange dafa am njuumte, rawaan yi ñoo jaxasoo, ñoo ko jaxase nii. Daal di commencé neexta dindi nag, neexta dindi nag, ndax lam ko tegal ci wàllu sangat bu mu war a sangatoo ak lam ko tegal ci wàllu sarax bu mu war a saraxe, loola lu xaw a takku la, lu xaw a takku la. Waaye liggéey ba ñu ko defee ngir génnee ko ci nam mel itam, liggéey bu xaw a takku la, liggéey bu xaw a doy waar la.
Moo tax bariwaana nit kuy ñaan wala ki lay ñaanlu nga jaxase xaatim bi nga koy jox wala sax misaan bi dëppoo wul. Ndax gis nga bari na nit ku tëgg ab xaatimam. Nit day tëgg xaatimam. Da ngay jël tey salaamun xawlan min rabbin rahimin, nga am koo ci war a saafara daf an wajal ban nag, nga jël ci turam, nga am loo ko booleel, wàcce ci turu Yàlla yi, daal di wàcce dugal ko, dagg ko xaatim. Loolee mën nga caa nëbbu benn araf. Léegi nag nit ki ñëw moom di ubbi kamaatara, day gis rek ne xaatimu salaamun xawlan min rabbin rahim mi ngi nii, waaye xamul ki ko dagg lum ca dugal ak lum ca def ak lum ca bàyyi. Te waaye ndare waajur yi lu bare bari da nga koy fekk ci lu mel noonu. Da nga koy fekk benn xaatim boo xam ne waajur yi moo ko utilisé woon ngir diw, wala moo ko utilisé woon ngir place, wala moo ko utilisé woon ngir tukki. Pare effacé wu ko wala xotti wu ko wala bàyyi na ko fa, nga ñëw gis ko kamaatara, nga jël ko bëgg koo utiliser, mu indil la ngaañ wala mu indil ngaañu ko nga koy jox. Yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ab xaatim bala nga koo jëfandikoo, def ko peese ko, natt ko, natt ko, xool damm na, nëbbu nañ ca dara, mat na, matut, diwa ko moom, diw moomu ko, yooyu yëpp xool ko ci ba noppi door a jël xaatim yi. Am na nag yoo xam ne moom kamaatara lañ koy utiliser woo, waaye yooyu ñoo naqaree xàmmee. Bu fekkee xàmmee woo rek jàpp na xaatim moom xaatim la rek, da nga lor ñu bare bare bari ci wàllu wërsëg, da nga lor ñu bare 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 bari ci wàllu wér-gi-yaram te doo ko xam.
Dox di yori boŋ mu ama sa dox ba dem Gabon dellu si bi ci xarnu bi. Dërëm du yàq ab deram, wurus tax mu ras batam nawul.
Ma fàttali la 88 ngay def 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média FM, alxames yoor yooru alxames, muy yoor yooru xam-xam, ñu di ko amal fii diggante 11h midi, diggante 10h 11h midi, incha Allah. Ca kanam tuuti rek ñu yëkkati jataay bi. Laata loolu rek ñu mën a ànd ak auditeurs yi ci 88 628 19 05. Gis nga asraar ni mu tudd rek, turam bi boo ko xamee rek, boo ko xamee rek da nga ko ragal, waaye da nga moytu bu baax itam, waaye da nga gën a gëstu bu baax itam. Kenn du ko copier copier. Boo dee copier rek yaa ngi am njuumte. Dégg nit wax dara nga ne naa wax dara. Xam nga saxaafa la, saxaafa. Ñiy jàng arab xam nañ lan mooy saxaafa, ñi nekk ci daara yi xam nañ lan mooy saxaafa, mooy culture nit ki. Nit ki dafa war a gis nga ci misaal rek, mën naa la jox misaal. Boo demee ci taarixul islam, am na téere boo xam ne ëwal lañ koy wax, am na téere boo xam ne saani lañ koy wax, am na téere boo xam ne saalis lañ koy wax, muy taarixul islam. Ci misaal laa lay jox. Léegi nag yow nga jàng ëwal bi ba mu jeex, jàngoo saani, nga bëgg a jàngale ëwal bi, wala nga jàng saani bi ba mu jeex, jàngoo saalis, nga bëgg a jàngale saani bi. Loolu dañ koy tere, dañ koy tere. Nit ki niveau bi muy jàngalee war na koo tiim, niveau bi ngay jàngalee war nga koo tiim, waaye waroo koo yemoo fi nga yem, waroo koo jàngale. Ndax dégg gi nga ci am mën ngaa dem ba dégg googu wuute, ndax sa dégg-déggu xel li timiku ñëw ci yow, wàcc ci yow ci sens rek, na nga koy déggee ak na muy demee. Boo demee ba ca kanam, doxal ba ca kanam ba téere bi jeex, ba nga duggaat beneen téere. Sama benn kilifa gu mag ci biir Ndakaaru daana ma wax ne ma bala ngay dégg téere da nga koy jàng ren ba déwén. Naxwu loolu la daa wax, dégg ren, jàng ren, dégg déwén. Noonu la ko tudde woon, naxwu, grammaire. Da doon wax ne jàng ren, dégg déwén. Léegi nag mënoo jàng ren jàngale ren, loolu mënta nekk. Jàng ren, jàngale ren.
Teg alquran hadiis yoon nan bere ñaan moo ko xamal waa xarnu bi, moo am fasaatu lisaan laay, moo xam seen cosaan, moo xam le wàcc asamaaw jëm si bi suuf si xarnu bi, moo am maqaarijul uruuf, làmmiñ yaaram nañ koroof, mooy katu gën ji mindeef, maa yooy katem ci xarnu bi, mooy mujj saate adnaan yi wàcc aqiru samaan diram mu xer wu jëm jinaan. Tuubaa li ahli xarnu bi, tuubaa ñeen la kuy murit, waylun ñeen la kuy marit. Yàlla nu Bamba def murit, ne leen amiin xarnu bi. Jox naa la faw sama xol, saabu ngënee la may setal teru.
Mu fàttaliwaat la numéro bi, yow mi bëgg a tàbbi: 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Muy jataayu xam-xam di am alxames bu jot 10 heures 11 heures midi.
Incha Allah ñu leen koy amalal saa su nekk rek, alxames bu jot rek ci waxtu wi.
Ba am ngërëm xayra xadim wàllul yow seen juróom yow ma yàqoo mu xarnu bi tàbbal nu jannata naim te ànd baak si yëpp doom wunti yaayor seeni doom ti ji lugal waa xarnu bi rilwaan tigi ne la ngewey jox na la njëndi la doy waaju la sommu daldi wey yaame ceebi xarnu bi.
Acca tubarkàlla, fi ne booy xool ci wàllu asraar, am nañu taamoo jëfandikoo aaya, am nañu taamoo jëfandikoo baat ba ci talsam. Talsam nag daa bari wuute. Am na talsam yoo xam ne dafay jàpp alquranul karim, am na talsam yoo xam ne dafay jàpp ci asmaul jinn yi ci lay jàpp. Waaye yooyu boo ko xàmmee wut, utiliser woo talsam wóorut. Gis naa koo xam ne daf ci doon utiliser woo wàllu talsam, ndekete bu jinne bi lañ ko jox, jinne lañ ko dox. Maa ko teg bët, mu toog ba guddi mu jël ko di werdo, di sikar talsam, di sikar, di sikar. Waaye booba néegi ñax yi ñoo am, mu ñu def sàkket, sàkket yi, sàkket yi xat wala sàkket yi, sàkket yi gattax wala sàkket yi nduuri nduuri yooyu. Ñi xam dëgg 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 ci àll bi xam nañ ne yooyu sàkket ñoo daan am. Kooku dafa jekk saa rek bëtt sàkket bi, daw bëtt sàkket bi. Talsam bi mu yor dafa am doole te waajalu ko, xamu ko itam, xamutoon ne talsamu jinne la, xamutoon loolu. Daf koy tudd, di ko tudd, di ko tudd ba ci yàgg rek mu yuuxu mbëkk, daal di génn di daw, nit ñi téye ko, jàpp ko. Moo tax ma ne la ak ràññee dafa am ci xam-xam. Xam-xam nekkul ne da ngay téléleli rek, téléleli, dégg di wax, dégg di wax te gëstuwoo dëgg. Tey buñ la indiloon tur boo xam ne daa aajo gëstu, bu ko sikkar, bu ko joxe, waaw, bu ko dégg rek, dégg tur rek daal di koy joxe, dégg tur rek commencé di sikkar, loolu boo ko defee da ngay am problème, wala kan ko jox day am problème. Da nga war a topp reen ba ñu ne la tur bii mi ngi bàyyi ko ci nangam, ñu tënkee ko nangam, limu sàngam lañ koy defee. Boo demee ba gis wala ba war a gis nangam a koy dalal, boo ko dalalee nangam nga war a waxee ak moom, boo ko dalalee nangam nga war a jëflanteeg moom, sarax bi nangam la, soo bëggee mu dellusiwaat, soo bëggee mu dem nangam ngay wax mu dem. Yii yëpp ñiy laaj tur, ñi bëgg utiliser woo ci wàllu asraar, ña ca ëpp duñu ko bàyyi xel. Da ngay woo aw tur, yaa nangam, yaa nangam, ba mu ñëw munoo xam lu koy delloo. Yaa nangam, yaa nangam, ca jëmmam mu ñëwee noona nga tiit. Te am na ci yenn xeetu adat yoo xam ne soo ko dee def buy ñëw na muy ñëwee doo ko sentir sax, maanaam sa fit du dem, sa dara du dem. Yooyu képp kuy laaj ismu, moo xam bu dee ismul azam yi moom amul problème, bariwu ko boog, bariwu ko, ndonte nag am na ci yenn danse yu ci nekk, ndax day dana aajo laab. Boo déggee turu Yàlla amul problème, day fekk ne ki koy utiliser woo day laab, day sell bu baax a baax a baax, ndax ki ngay woo dafa sell. Maagaayam xudduusu xudduus salaamu muminu muayminu xasiisu mutakabbiru jabaaru, kooku mooy borom bi subhaanahu wa taala. Kon soo amee ci ay turam looy utiliser woo ngir mën cee defar sa àdduna, mën cee defar sa alaxira, da ngay sell. Saa boo ko dee utiliser woo te selloo, sell nag buñ ko dee wax anam yi daa bari. Da nga maandu, da nga setal sa yaram, da nga setal sa xol, da nga setal sa xel, sa xalaat, jëflante bi ngay jëflanteeg nit ñi itam nga setal ko, xool la ca di njub nga di ko def. Loolu mooy set. Boo déggee set, sell ci turi Yàlla yi nga di ko jëfandikoo pour mën koo jariñoo, loolu la. Am na si yenn tur yoo xam ne nag boo dul sell, ndax saa bu la digalee safaan ba rek, jàppal ne turu jinne mën na cee nekk, wala mu nekk turu yeneeni tur. Waaw, ndax yooyu mën nay digle safaan ba, defal nii, bu dikkee defal nii, bu dikkee defal nii, wala sax yow demal uti nangam, demal defi nangam. Su ko defee tur bi dana gën a gaaw wuyu, su ko defee xaalis dana gën a gaaw am. Yu mel noonu mbiri àddina kese nga ciy am, wala iyaasu billah. Soo ci juumee, wa ilaa nga merloo rawxaan bi, wala nga merloo xudaam bi, wala nga merloo jinne bi, kum ci mën a doon rek mën na nekk sa ngaañ wala sa ngaañu njaboot. Loolu it nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Mbokk yi, yéen a ngi ci jataayu xam-xam, ngeen ànd ceeg seen mbokk Baye Diagne Asrar.
Ca gën a gaanu wax boroom ne waaw di fal di folli julu gaaw mat naa ragal ci xarnu bi. Nday waay ja jàngura naraaf te man ndaxam du jaw suru.
Man ara.
Ñaari numéro yi boo ci bëggee ànd ak ñun jotaay bi rek, boo defee 88 628 19 05 da nga ànd ak ñun jotaay bi, wala nga def 88 628 81 08 ba tey da nga ànd ak ñun jotaay bi. Ñaari numéro yi foo ci jaar rek mën a ànd ak ñun: 88 628 19 05 mbaa nga def 88 628 81 08. Bawol Média FM fii ci Mbàkke Bawol, table caabi xaal wi jëm Touba.
Bu nee jala ñu sabu jaam nërëm nërëm di sabi baam raamal ka war na xërnu bi. Yal nañ ka may booti lemin fegal ka mboole may noon ku dégg ñaani ne amiin ndax Yàlla naatal xërnu bi. Mbég maa ngi teeru leen basiir doni basiirun wa nasiir ku teeru naan lekk ba suur du xiif du mar ci xërnu bi. Moo am jalaal te am jamaal te xar kanam bi leer kamaal te bari xam-xam ak alaal buy kebi ci xarnu bi taar ba ca Yuusuf al Karim bu rab ka def ka doom jigéen ña tàggoog sagoom mi yeeg basiirum xarnu bi ci ak rawam la daldi raw fooree daa firee karaw te musta jaar ci yebi ndaw Mustafa ale xarnu bi soobu na ngerum tasawuf ku ko rawoon neena la wiif moo raw ñu xaloon mooma lef sakkaa ngi teewe xarnu bi ilmu diraaya la jagoo mbirum xinaay la ngoo noor nu wilaay sagoo denam amul ci xarnu bi durus ci téere alquran mbaa mu julee ka jàng ñaan yooyu le baaxoo te ku ñaan may def ci xarnu bi. Yal na fi sax ba dégg maam ba tol ne maam Ahmadu maam te doon boot yoon ci daam ndax Yàlla naatal xarnu bi. Allahu moo di jenn waay moo jàpp doom def kana baay mukk benn taxawaay ab doori Bamba xarnu bi. Boo gisee muy samandaay Seex Bamba ñoo niroo jotaay niroo yaram niroo sewaay niroo deeg ci xarnu bi niroo doxiin niroo waxiin niroo jëm ak meloog doxiin.
Acca tubaarkàlla, gis nga duggiinu lasraar itam, duggiinu lasraar pour ni ngay mën a utiliser woo ba mën a am ñaan gu nangu, kooku daa am solo lool ci lasraar. Am na ñoo xam ne am nañu aw duggiin wuñ baaxoo di ko duggee ci lu ñuy wirdo wala lu ñuy bind wala lu ñuy takk wala lu ñuy naan wala lu ñuy sangoo wala bis bi sax bis bi. Am na ñoon tey buñ xëyoon tey dañuy jàng dara rek mu nekk seen duggiinu bis. Loola bis ba lu ci ñëwati rek fekk na ñoom léemu nañ ko te waajal nañ ko. Am na ñoo xam ne itam at mi la ñuy def, at mi bu at mi teroo rek léemu nañ at mi, waajal nañu at mi ba déwénati lu ñëwati rek fekk na ñoom léemu nañ ko ba noppi. Am na ñoo xam ne itam par weer lañ koy def, par weer. Am na ñoo xam ne par 15 jours lañ koy def. Loolu mi ngi aajowoo ci asraarkat yu mag yi dëgg dëgg dëgg, yu mag yi dëgg dëgg, nga xam ne bëgguñu mbett di leen dal ci côté bu nekk. Ñoom noonu la ñuy waajale. Waaye waxan naa ko ci sama biir wax, copier moom daanaka amul solo. Li ngay def utal aw layam, alxujja. Lay nag buñ ko dee wax comme ni ko wolof yi jàppe, mooy ku amut pexe wala ku xamut wala nangam mooy indi lay. Waaye lay nañu ko waxe mooy utal xam-xam bu leer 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 boo xam ne buñ nee la diw lii foo ko jëlee, nga naa maa ngi ko jëlee ci téere sàngam, maa ngi ko jëlee ci diw, maa ngi ko jëlee. Loolu mooy lay, loolu mooy lay biñ jubloo wax ñun. Moo tax ñu ne da nga koy layal nangam. Waaye boo gisee copiage nga di ko moytu bu baax a baax a baax a baax a baax. Da ngay daje ak koo xam ne dafay am elmul asrar bu mat sëkk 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 sëkk, nga indi mbir mu ne la foo ko jëlee. Léeg-léeg da ngay joxe nga ne zuyina, boo bindee aaya zuyina li naasi hubbu sahawaati, ñu ne la àggaleel ma ko, waxal ma ko ba mu jeex, waxal ma zuyina li naasi ba mu jeex, waxal ma zuyina li naasi fan fan la nekk, waxal ma zuyina li naasi waaw nangam ak nangam lam ci yittewoo. Boo dee copiage nga xam da nga ko gis ci kayit bi rek bind ko noonu, doo xam loolu, doo xam loolu te doo ko mën a àggale. Da ngay ñëw ci zuyina li naasi xubbu sahawaati ba mu jeex, waaw, nga dellusiwaat ci sóoratu nangam, nga ne ah nangam da lay faj, ñu ne la waaw ban dëgër laay nga am ci ne nangam lay faj, ban dëgër laay. Moo tax copiage jara moytu bu baax a baax a baax a baax. Copiage jar naa moytu bu baax. Ñi koy def nag ay boroomi xam-xam lañu, xam nañu nañ koy defee, xam nañ nañ cay jaare ñoom ba jariñu ci.
Waaye yow bi ñëw te sa xam-xam tolluwut noona, yaa tooñ sa bopp jël copiage, yow yaa tooñ sa bopp. Ka ko def moom tooñul boppam, ndax xam na la mu def, xam na la mu def bu baax a baax a baax. Waaye nag yow mi nga xam ne yaa ñëw nag ngir jël ko, ngir utiliser woo ko cee nax nit ñi, wala nga utiliser woo ko cee wor nit ñi, wala nga utiliser woo cee yow, bu boobaa yaa tooñ sa bopp, kenn tooñu la. Moo tax sàkku gi dafay reenu xam-xam, reenu asraar mooy sàkku. Garab gi bu taxawee am reen bu dëgër bu koy dëgëral, reen ba mooy xam-xam bi. Su amul reen, lu dul garab bi taxaw rek, boo ñëwee boo ko ba maxee day yomba daanu. Foo jëlee nangam, ku la wax nangam, ku la def loo nangam, lu tax nga bind nangam, foo sukkandiku ba ne nangam baax na, yooyu mooy génn xam-xam mbokk yi, loolu mooy génn xam-xam. Waaye tey ma ñëw rek ne la jëlal suratu kaafiruuna, defal nangam ak nangam ak nangam, fekk dama ko copier rek, waaye reen ba dëgg-dëgg xamuma ko, ka ko wax itam ci borom xam-xam ba xamuma ko, ka ko utiliser mu nangu ak ka ko def nanguwut. Ndax boo déggee mu jarab sax miraaran, dañ naan la diw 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 jëfandikoo na ko, diw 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 utiliser woo na ko. Su ko defee loolu mooy indi mu jarab sax miraaran. Yooyu nag boo ko xàmmeewut dafay xaw a doy waar lool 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 pour nga mën a jëfandikoo sa ñaan. Ñëpp nag amoo mi yan la ñuy waxal, amoo mi yan, ndax booy xool parti bii dañuy xam dugg ci ñaan, am parti boo xam ne du ñu xam dugg ci ñaan, dañuy dugg ba noppi door di gëstu. Loolu lu ko gën a nekk erreur amut. Dugg ba noppi door a def say effort di gëstu, kooku erreur bu mag la. Da ngay xam ba noppi dugg kay di yokk. Gëstu moom fi lañ ko fekk te fi la ñu koy bàyyi, yokk yokk wàllu xam-xam. Waaye nag jekki saa ne saraax ci néeg boo xam ne amoo làmp, ay ràbb nga, ay fett nga fa, ay jiita nga fa, te amoo làmp bu la niital. Làmp mooy xam-xam. Su boobaa da ngay dëgg ca ràbb ya, dëgg ca jiit ya, dëgg ca fett ya. Bu ko defee mu lor la. Moo tax da ngay am làmp bu la niital, ndax néeg bi am na yoon boo mën a jaar ba jàll. Boo ko niitee da nga mën a jaar ca yoon ba ba génn ba jàll. Loola mooy xam-xam mbokk yi.
Tabax jumaa yi Mustafa bam tale marwata ak safa, ndax Yàlla naatal xarnu bi.
Mën nga jaar rek 88 628 19 05, 88 628 19 05. Boo ci jaaree rek da nga mën a jot. Su ko defee ñu laabirante li nga bëgg, ñu laabirante ko incha allah. Jataayu xam-xam la, jataayu xam-xam la. Tey xam-xam rek moo fiy génn. Beneen it yoon itam xam-xam rek moo fiy génn. Bis bu ne danañu xool lu mu yellool ak lu ñu war a waxtaane rek, ñu seet ko, ànd ko ak yéen. Ku bëgg a dugg ànd ak ñun ci jataay bi itam mën ngaa dugg ci 88 628 19 05. Ubbi nañ ligne bi, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Yéen a ngi ànd ak rajo bu mag bii ñuy wax rajo Baol Média FM, nekk Mbàkke Bawol, table caabi xaali wi jëm Touba. Ki nekk ci àddukaay bi mooy seen mbokk Baye Diagne Asrar.
Sa dem gi tax na ñépp jooy, nawet di sax dootuñu tooy, léeg-léeg mu war ba tooli gooy, sëriñ bi geesul xarnu bi. Xam na ne yaanu daa tawal, daanu bayal, daanu ñoral, daanu roñal, daanu dëggal, feesal nga sàqi xarnu bi, sa yërmandeenu daa defal, lu xel dajul daanu fabal, daanu tibal.
Boo amee buum gu yeewoon aw nag, buum gu yeewoon aw nag, nga am soxna soo xam ne daf la jaaxal lool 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 ci wàllu bëgg, wala soxna soo xam ne daf la jaaxal lool ci wàllu toog, wala soxna soo xam ne daf la jaaxal lool ci wàllu yëngatu, yëngatu bu metti boo xam ne dëppoowut ak say mbir, da ngay dem ba ci tiga. Tiga nag baatu wolof la, mooy fi ñuy yeew ay nag. Nga xool buum ya fa des, buum ya daggatoo des fa, moo xam buumu sëllu la, moo xam buumu nag bu mag la, mu des ca tiga ba, nga fexe ba dindi ca, nga tiwati ko, nga tiwati ko, indi ko ci sa kër. Soxna si nga xam ne daf laa jaaxal ci anam yu bare bare bari, moo xam anamu wax la la jaaxale, wala wàllu bëggee la moo des yow, wala yow ci sa jëmmi bopp ngeen di am problème, wala njaboot gi ci boppam, nga indi buumu tiga boobu, buumu tiga boobu.
Li beeg si keeki sax faraan landaa di woo muy wala ngaa ni xelli kopp yi dinaan watay korne xarnu bi astaxfirullah Ali asim tuum nan landaa di fi koom te muy lu neexuloon borom jurbe la wuutee xarnu bi xeewal gi def daawal walin.
Buumu këlbu, buum boo xam ne dafa yeewee këlbu, nga xam ne bu guddee borom day bàyyi këlbu bi muy dem di watatu, di watatu buum boobu. Nga fexe ba am buum bi, buum bi watatu ci suuf, nga fexe ba am ko, la dale ca baat ba ba ci suuf di watatu, nga fexe ba am ko. Kooku itam dara gënu koo gaaw ci nopp.
Rawatina sa soxna soo xam ne am nga ko te bëggoo tàggalikook moom ci àdduna bi. Nit koo xam ne dafa jël jigéen te bëggut a tàggalikook jigéen ja, li fekk àddunaa ngi dox, li fekk mi ngi dund, jigéen jaa ngi dund, duñ tàggalikoo mukk ci àdduna. Li fekk mi ngi dund, soxna saa ngi dund, ñoom ñaar rek ñooy sëy, kenn mënu leen a tàqale. Loolu nag dañ koy def ci buumu kalbu, kalbu boo xam ne ñaare bu guddee boromam da koy bàyyi muy daw di wëreelu. Buum googu nekk ci baat bi di yoore di direeku ci suuf, buum googu ngay am la dale ca baat ba ba ca lay yoore ca suuf, lay watatu ca suuf, loo ca am baax na nga firim fànce ko. Bu ko defee dana téye sa soxna ba soxna soosu yéenay màggat yéen ñaar, kenn du leen mën a séparer, kenn du leen mën a tàqale. Bu fekkee sab surga la itam dana téye sab surga, bu dee sa doom la itam dana téye sa doom ba kenn du mën a dox sa diggante ak moom, kenn du leen mën a séparer, lu dut nga faatu mu faatu wala kenn ci ñoom faatu.
Yaa yaakaar abada ngir yaanu tàggaleeg bi daa tuum nanu mboolem danu daan bakkaar jëkkër ji xarnu bi.
Ba tey buum yi ci la ñuy dellusiwaat, buumu sukket, sukketu bëy. Buum bi nga dem ci marché bi rek gis ab sukketu bëy ñu yeewee ko buum, nga fexe ba ñaan ca buum ba ñu may la ko, nga ñëw nga tiwër ci ko. Moom itam képp koo xam ne bëgg nga borom kër, bëgg nga borom kër, moo gën a gaaw ci borom kër pour nga am ko. Képp koo xam ne bëgg nga soxna, moo gën a gaaw ci soxna. Képp koo xam ne bëgg nga ab xarit ba sa waajur wala ku mënti doon nga bëgg a jaxasoog moom jaxasoogu kawe njort, utal buumu sukket boobu incha allah.
Tuubaa di kër Bamba di waay sëriñ bi.
88 ngay def 628 19 05 laata ñuy yëkkati jataay bi, su ko defee ñu mën a jokkoo 88 628 19 05, 88 628 19 05.
Yaa ngi yëg ci nañu tey xam nañ ne bay di suuru boy yaa mën a may nu lu ko doy ma tee nga naatal xarnu bi bawal bawal jolof jolof.
Jotaayu xam-xam la, dañ ciy seet itam ku bëgg a seetlu mën ngaa woote ñu seetal la. Ba tey itam ñaar yëpp lañu àndale, dañuy indi xam-xam waaye dañ ciy indiwaale ak ceet itam. Loolu mooy jotaay bi incha allah. Képp ku bëgg a seetlu mën nga see jaare ñu seetal la tubaarkàlla. Elmul asraar dafa jar a xam bu baax a baax a baax a baax, du lu ñuy foye, du lu ñuy kafe, du loo xam ne itam nit ki mën na caa dóor mart na man mënu na sax, waaye ngaañ lay doon, ngaañ lay doon ëllëg ci moom, ngaañ lay doon ëllëg ca ka koy def. Moo tax soo ko dee def rek da nga war a gën a xóotal bu baax a baax a baax door caa dugg. Waaye boo xóotalee ba noppi itam, boo ca duggee itam del gëstuwaale di ca dolli, di ca dolliku, ndax toujours rek day mel ni lu bees day wàcc, toujours dafay mel ni xam-xam bu bees dafay wàcc si ci yow. Loolu nag il faut da ngay am cëslaayu ndëgërlaayu xam-xam. Xam-xam faaw da ngay fere ji, xam-xam faaw da ngay mokkal lenn ci suwarul alxuraan. Boo mënta mokkal kaamil bi itam nga mokkal ci lenn. Xam-xam da ngay jàng fiq, xam-xam da ngay jàng lenn ci sunna loo xam ne tubaarkàlla dana la mën a dëgëral, dana la mën a dimbale. Xam-xam da ngay jàng lenn ci isaab, lenn ci grammaire da nga ko ciy jàng, lenn ci taarix wala lenn ci géographie da nga koy def, ndax yooyu dafa dëppoog elmu nujoom bi ngay woote woo. Nit mënta woote elmu nujoom te jàngul juxraaf ci wàllu arab, loolu mënta nekk, mënta nekk. Xam nga elmu nujoom mënoo koo copier rek, copier naan biddiwu samsu, biddiwu xamar, biddiwu déedéet, kooku mënta nekk, mënta nekk. Su nekkee itam dafay des, maanaam xam-xam ba dafay des, xóotal ko dafay des. Il faut rek géographie dafay daal di taxaw, mooy juxraaf, waaye il faut it taarix dafay daal di dellusiwaat. Il faut itam yenn téere asraar yi koy jàngale dafay dellusiwaat, ndax fi ne boo xoolee biddiwub samsu rek nga bëggoon koo jàngale tey, dana jël temps boo xam ne daanaka waxtu yépp mën nga ko cee jàngale. Loolu nag boo jëlee biddiw samsu rek na diw samsu nga rek yem ca kese, mën nga koo jaaxal, mën nga koo dugal ci loo xam ne sax ëllëg moom dafay réccu.
May lu jombi maam boo
88 628 19 05, jataayu xam-xam la, léppay leer bu soobee sunu borom. Bu ngeen ñu yàggee topp rek, alxames lay am 10 heures jàpp 11 heures jàpp midi. Lu mat a waxtaane lu nekk rek danañ ko ci waxtaane, lu mat a leeral lu nekk danañ ko ci leeral. Ku bëgg a àndandoog ñun ci leeral bi wala ci waxtaan wi itam, boo defee 88 628 19 05 ñu seetal la, leeral la say mbir ba mu leer, wax la say sarax nga génne ko, wax la itam li baax ci yow ak li koy moytu lépp, incha allahu tabaaraka wa taala.
Géeju ikkam gim daa detem ba ne ko secc moom ñoñam mësee bu ko nandal ko xam toqen bi doy na xarnu bi luum loona fooreewe yoon raam loona kànge mi fi wan daanu ne bari fi newoon niroom amul ci xarnu bi sorob andaari xam-xamam mësee bu caana tel wu jëm ayam nga suure na ñoñom wu jëm amul ci xarnu bi.
Fekkoon nga dab yi ne xareet, mu soppi leen watay sareet, di leen gëneel bañ ne sareet. Wàccoo na moog waa xarnu bi, talib na mooli feesi taax, te xalimaam du juum du jaax, te am xelam du gag du naax, du fàtte lef ci xarnu bi, day duusu donga ey detan.
Bu dee ne da ngay liggéey ci wàllu bitik wala ci wàllu magasin, wala ngay liggéey ci wàllu gétt jur, xar wala nag wala bëy wala fas wala mbaam, nga def ci ay procès bañ ñu sàcc ko, bañ itam muy dee deegu méttee méttee métti, da ngay fexe ba am kaña. Waaye lii ngay bind nag, da ngay bind lii, da ngay wut perkaal, ab perkaal boo xam ne kenn mësu ko utiliser wu, bu weex tàll moom ngay wut, nga bind ca lii. Soo ko ca bindee, nga fexe ba laxas ko ci, laxas ko ci. Dama lay wax lu leer, lu leer nàññ la. Bu dee ci sa magasin nga ko def, kenn du fa sàcc. Lu say employé bari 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 bari, ku fa mën a randal puso du fa nekk, ku fa mën a randal puso. Bu dee sa géttu xar la wala sa géttu nag la wala sa géttu bëy la wala sa géttu fas wala géttu mbaam, nga def ko fa, dara du fa génne jëm fenn. Bu fekkente ne itam ci wàllu bitig la, boutique nga am ko bokkal bitig te wóoluwoo ko, xëy na dañ leen a boole wala dafa nekk nangam ci yow, xëy na am na daal lu leen lëkkale loo xam ne te yow jub nga, nga bëgg mu jub, defal loolu. Wallahi wallahi alazim, su fekkee def nga ko foofa, kenn du fa sàcc, kenn du fa sàcc, incha Allah. Ak càcc, ak càcc lay gàddew. Ku am jur dana ko def, moo xam nag la, bëy la, fas la. Ku am ay oto, parkinu oto, def ko fa, kenn du fa sàcc oto. Waxuma la oto, waaye ak weñ sax kenn du ko fa sàcc mukk ci àdduna, tubaarkàlla.
Yi doy nañu dono soo doon fetal di ak kanu say ba.
88 628 19 05, 88 628 19 05, foofu ngay jaare ñu jël la.
Seex Bamba yaay ngeen ji wurus, foo genn xànjar daal di ruus, gor su la waaji dootu ruus. Doy nga takkaayal xarnu bi, def nan la nag ngay sunu takkaay, di sun bitim ni la jaay. Yaa gëni baay, gëni na jaay, yaa gën xarit yi xarnu bi. Seex Bamba yaa deb li bi door, lambur de wuute na ak coor, sëriñ si soobu ñu sa mboor, ndekko ñu naatal xarnu bi. Seex Bamba yaa nu mat boroom, fekkoo ci àddina moroom, tooñoo boroom tooñoo.
Ba tey itam boo gisee gunóor yu mag yooyu di am nawet, yu ñuul yi, yu ñuul yu mag yi, nga fexe ba am ci benn, moom it mën nga ko.